Bari na ñi nga bëggoon, bëri na. Soit wu Siteu, lan moo tax nga jël Siteu?
Waaw, avant tout dañuy sant bu baax a baax, di nuyu képp koo xamante da ngay bëgg Lac de Guiers numéro 2. Képp koo xam ne da ngay bëgg Lac de Guiers numéro 2, maa ngi lay gërëm di la sant, di nuyu waa cité bi, waa Géejawaay, surtout waa Géejawaay. Ah, ñu ngi ziar ñëpp, di bëggee ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla def fi jàmm Sénégal.
Waaw. Soit wu Siteu, lan moo tax nga jël Siteu?
Waaw, dara dara, daa confirmer rek. Waaw, en plus dafa nekk booy boo xamante ne booy bu cool la daal. Jox cër magam yi, moo tax moom envie jox ko, may ko sens. Waaw.
Jox cër magam bu musul jël avance am, parce que Siteu moom da lay jox cër bu làmb ji bu ngeen amul contrat, mais tey moom sa jàmm jeex na sa diggante ak Tarkindaay.
Sama jàmm jeex na Tarkindaay.
Waaw.
Waaw, amul problème, foo mu góor la rek. Waaw, comme am naa xolu may ko sens rek, alhamdulilah. Leneen ci des yëpp ay détails la.
Lac de Guiers 2 gisoon nañ mu bëggoon combat yu kawe kawe. Ku mel ni digganteem ak Modou Lo, ku mel ni digganteem ak Eumeu Sène, ku mel ni ñeneen ak ñeneen. Lan moo tax nga jékki-jékki rek ñu dégg na combat Lac de Guiers Siteu taxaw na, ñeneen ñi ñoo la mënut a jël, da nga am problème mu adversaire wala xaar bi dafa yàgg?
Non, ñooñu dañoo may combat. Waaw, moment bi ma leen di soxla nag, boobu amaguñu woon combat. Yaa ngi dégg, après ñoom ñu am combat, ma toog xool mu nekk Siteu. Mu nekk koo xamante ne tey, maanaam boo tollee ci benn niveau bi, ngay bëgg a yéeg. Say mag jox leen cër. Ñun bañ ca tollee noonu lañ doon doxee. Jox suñuy mag cër ba ñoo ñëpp may ñu sens. Kon donc Siteu la ma wan moom moo tax ma yëkkati may ko sens. Ak nu muy communiquer ak ay magam. Loolu dafa baax. Boo bëggee yéeg, respectel ñëpp. Waaw, loolu rek moom moo tax moom envie may ko sens.
Kon nangu nga ne yaa may sens Siteu?
Waaw, maa ko may kay.
Lan la gën a mën a ak lu mu tële?
Lu mu mën ak lu mu tële, Siteu mën na lépp. Tëlewul dara. Waaw.
Lac de Guiers 2 dafa mel ni dafa màgg léegi ci làmb, parce que Lac bi ñëwee tey benn xaaw rek lañ gis nga takk ko. Lac bandul loxo bi deful li mu daan def, ñëw moytu gaay yi wala yu mel noonu.
Non, yow yeggaguñ ci. Yeggaguñ ci de. Waaw, yeggaguñ ci. Li face à la. Bu ñu eggee ci face ba doo ma jege sax. Micro yi sax daf may gêner.
Waaw, dañuy moytu di. Ayca, ayca, Fadel, waaw.
Xaaw nga may Xaalis daal lay encaissé.
xaaw bu amul tànk. Ayca,
mooy xaalis lay encaissé, nu muy moytoo.
Du moytu kenn.
Babacar, yaa ngi wax de.
Waaw. Ayca.
Waaw. Ñu ngi lay fay, Anta.
Dañu gis ne say combat da ngay maye chance bu bëree bëri. Parce que Boy Niang bi mu prouvé daan ay moromam yëpp. Gis nañ Papa Sow tamit formation am solo, nga tàllal ko loxo bëri ak moom. Tey tàllal nga beneen xale loxo muy Siteu, te xale boo xam ne mbambam ak coowam, est-ce que mas ngaa bëre ku toll ni Siteu ci mbamb ak coow, waxuma ci ay côté palmarès ak côté roi des arènes ak nangam nangam.
Waaw, Anta, mbamb ak coow kay ci Modou Lo la fekk baax. Mbamb ak coow fekk na baax ci Eumeu Sène. Mbamb ak coow kay fépp la am.
Yékini.
Waaw, Yékini tamit mbamb ak coow fa la fekk baax.
Booy dañ lay fekk ba sa koñ, bamb bi may wax kay.
Non, t'inquiète, loolu amul benn problème. Nit da nga am fulla sa bopp rek. Waaw, xale yi faut pas que ñu leen di excité. Am na loolu di excité rek, ñoom dañuy gis seen bopp. Waaw.
Ok, benn question bi ma am pour fin mooy que combat bi nga joxe woon, est-ce que xam nga ko? Parce que làmb daan la ak daanu ak match nul. Siteu bu daanee Lac de Guiers. Parce que kuy bëre di daan te doo am combat. Seetal ñaata victoire nga tegle mënoo am combat. Nga jël ñëw jël Siteu bu la daanee.
Mais Anta, su ma daanee daanaat aw ma combat, mbëri ñooy teggi, parce que xam nañ fii lu muy saf lan la, dañuy teggi. Lac de Guiers 2 moo neexul a bëreel. Lac de Guiers 2 day def nii, loolu lépp ay détails la. Ñoom xam nañ Lac de Guiers 2 di saf. Siteu bi ma jël nag, man ma am xolu may ko. Nañ bàyyi bañ dugg ci biir, naa lay wax lan moo tax moom xolu may ko, waaw.
Ok gars yi, maa ngi jégalu de, xam naa beneen.
Combat bi, est-ce que mën nañu xam fan nga koy préparer? Parce que 8 mois de préparation la laaj, parce que Mansour wax na ko sànq ni mois de novembre lañ bëgg a tëgg làmb ji. Te am naa yaakaar bu jàmm rek xew dinañ ko fa tëgg.
Incha Allah.
Fan nga koy waajale première phase d'entraînement yi, fan nga ko nar a defee? Deuxième phase bi, ku ne xam ne troisième phase mooy finition Sénégal. Est-ce que mën nga ñu ñëwal ci ban programme nga nar a teg yow sa staff?
Pour ñu mën a xam sama, waaw, loolu il faut que ma toog ak sama staff waxtaan ak ñoom. Ah, Parce que am na yenn combat yoo xamante ne bu jëree génn da ngay génn, bu jërul génn da ngay toog. Waaw, te loolu t'inquiète même pas, di ngeen ci xam dara incha Allah.
8 mois, 8 mois doy na.
Ndax 8 mois doy na, bari na sax, mais tamit amuñ ci choix parce que tamit promoteur bi day liggéey. Waaw, li tax mu jël 8 mois nag moom moo xam. Dañ ko ci ñaanal daal combat bi daal li mu ciy séntu mu romb ñortam.
Mas nga bëree mbër bu am gabarit comme Siteu, bu tolloog Siteu gabarit?
Bu tolloog Siteu gabarit ci kaw, non, maa ngi koy soog a am.
Loolu.
Bàyyi ma tuuti rek ma ñëw. Baal ma de, maa ngi jégalu bu baax di féliciter Jàmbaar Production ci combat bi ñu indi, parce que ñun ak lu làmb, ñun njabootu làmb, ñun dañu bëgg ku tëggal ay combat yu neex. Siteu ak Lac de Guiers, amateur yàgg nañ ko bëgg di ci wax. Tey Jàmbaar Production indil ñu ko, mais Lac de Guiers, wax naa la ko sànq, nee naa la phénomène nga jël. Xale boo xamante ni boo ko jëlee dootoo tranquille, parce que day perturber adversaire ci lépp, muy avant, muy pendant et après, du may adversaire dara. Te lu ñu gis ni yow da nga pesé, da nga mës a dal tranquillité, nga mës a woote ci làmb. Te adversaire bu mel ni Siteu boo ko amee, est-ce que mënu la gagné maanaam ci kàddu yi?
Baye Balla.
Waaw, Baye Balla, Baye Balla mu ngi mel ni kuy wax ak mbër bu ndaw nag. Baye Balla, dama mën bës de, lu leer laa la wax, dama mën bës nag. Bëri na bruit, bëriwul bruit, loolu amul benn problème. Na yokk cadence bi, na ko gën a yokk bruit bi. Man awma problème boobu noonu, mais lépp rek nañ ñaan Yàlla jàmm am fi, na jàmm am rek. Bu jàmm amee, alhamdulilah, di ngi gis làmb ju neex.
Mais sa diggante ak Siteu.
Waaw.
Mën naa xam ndax tey jii bu ñu Yàlla yóbbu ci bis boobu noonu, Siteu mooy dirigé wala Lac de Guiers numéro 2 mooy dirigé ci combat bi?
Waaw, mais kii nu mu tudd sax?
Baye Balla.
Baye Balla, yow Baye Balla, combat bi des na 8 mois.
Waaw.
Mais 8 mois mënuñu taxaw fii ne bés bi lii la ñuy def.
Ñaan nga Yàlla noonu, laaj naa la ko léegi nga Moo tax ma laajaat la.
Ah. Waaw, loolu mosoon naa la ci tuuti rek parce que boobu da nga maa pressing ci biti. Waaw, mais nañ xaar ba bés bi rek, dinañ xool ndax dama.
Ñaan nga Yàlla suñu doon fekk.
Incha Allah bu neexee, incha Allah bu neexee Yàlla, bu bés ba comme mosoon naa la tuuti ci biti, bàyyi ma denc lii fii nag. Nañu xaar ba bés ba.
Jàmbaar Production dañ ko.
Mais xam nga ne am lamb yëpp yow la ñuy xaar nga appliqué ci kaw Siteu.
Waaw.
Waaw, parce que
Mais loolu ngeen bëgg a xam. Bu bés ba di ngeen xool ndax damay appliqué wala dama appliqué.
Lamine, est-ce que bu nii leeg Siteu, Yàlla tere, duñ ko jam baaraamu tuuma?
Moo daan
Ci kàttanu Yàlla du ñu fekk.
Kan mooy
Ci kàttanu Yàlla du am incha Allah.
Kon baat ak tontu ngay def Siteu.
Nañ bàyyi ba yegg ci.
Lak dina ci yegg de incha Allah.
Waaw, incha Allah bu neexee buñ ci yeggee di nga xam ndax am baat ak tontu lay doon.
Lan fi nga toll ci làmb, jël Siteu, est-ce que du risque ci yow?
Ndax am du risque ci man?
Waaw, parce que du nekkul woon sa choix.
Waaw.
Choix wu Siteu moo nekkoon yow, mais yow nekkul woon choix sa Siteu, soo Siteu doon sa choix.
Waaw.
Parce que ñu ngi doon xaar Lac de Guiers ci diggante ñoom Tapha Tine ak ñoom ki nga xam ne mooy Modou Lo, Boy Niang. Kon c'est parce que kon boo jëlee Siteu fi nga toll ci làmb, c'est parce que amul la gënal tey bisu ñëpp doon xaar tey mooy nga jëli ñooñu, te loolu moo nekkoon sa xel. Mais jël Siteu fi nga toll ci làmb, est-ce que xam nga enjeu bi mën a am ci yow ak risque yi ci nekk?
Waaw, mais jàmbaar, tey bu fekkee da nga am ñoo soxla, ñooñ di la daw, kenn mënu ci dara. Ñama soxla tey ñooñu instant bi dañuy daw Lac de Guiers numéro 2. Kon donc ñu xool ci xale yi ki ci gën a yor ñu may ko sens ak enjeu bu mu mënti doon, amul problème, dañ koy gérer. Façon enjeu bu ne gis naa ko. Du ma mbër mu ndaw Fadel, lu nekk dékku naa ko ci làmb. Du ma ñëw ba ci Siteu naan damay jéem a seral, déedéet, nañ bàyyi ba yegg ci rek.
Mais mën na assurer amateur ni ñëw doon.
Ci kàttanu Yàlla, incha Allah, bu neexee Yàlla, paa bu mu teg beneen taa paa fekk si ko.
Keneen Babacar. Jox ko jàmbaar bi benn.
Ayca ñëw.
Jàmbaar bi, bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Muy nuyu Mansour, ah, di ñaan Yàlla jàmbaar Yàlla na wuyoo turam daal. Yéen a ngi ci yoon bi quoi. Yàlla na Yàlla def jàmm. Parce que combat yi ni tëgg neex, macha Allah. Ngeen taxawal nag. Mansour nag naa am lu ma laaj tuuti quoi. Par rapport ak parce que tey dëgg nga ay combat, defe naa Franc Sokh
Combat la woon boo xam ne bi muy doog a taxaw, fi ko nit ñi tegoon ak fa mu mujj, c'est pas la même chose. Dem na ba nekk benn événement. Tey nag bii moom événement la, Lac de Guiers de Siteu moom événement.